Murid yi nee nañu Sëñ Tuubaa ku ko topp da ngay dugg àjjana, ndax Iblis ku ko topp da ngay dugg safara. Loolu yàgg naa koo dégg ci ñoom, waaye wax jooju noonu dinaa ko décortiquer ba won leen ne loolu ay caaxaan la, wallahi lazim, te duma génn alxuraan. Mbokk yi, waa ji dama ko dégg, mooy taalibe Béthio boobu noonu nga xamante ne léegi mi ngi ci Aïda Diallo, mooy layal loolu. Léegi maa ngi ñëw indi ay layam, ma indi lu dàq ay layam, wane ne loolu ñuy wax yépp caaxaan la. Déglu ma bu baax. Dafa ñëw ne Yàlla dafa wax ci alxuraan ne la am la anna jahannama minka wa min man tabi'aka minhum ajmain. Mu ne Yàlla dafa wax Iblis ne ko dinaa feesal safara jahannama yow ak ña la topp ñoom ñëpp. Moo tax kon Iblis ku ko topp safara nga jëm. Ma ne ko waaw, loolu dëgg la. Léegi fan la Yàlla waxee ne Sëriñ Tuubaa ku ko topp da ngay dugg àjjana? Waxu ko de. Yàlla de kim ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu wax ne wa in tuti'uhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, te ku jub moom boo dee àjjana nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jëm boppam moom mu wax ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba. Mu ne sama xeet yëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daxalal janna, ku ma topp dugg àjjana, wa man asaani faqad aba, ku moom mooy yow yaay ki bañ a dugg àjjana. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong nga sañ a wax ku ko topp dugg àjjana. Iblis tamit ku ko topp dem safara, parce que lan la? Iblis texte moo ñëw muy alquran, ay aaya yu baree baree bare, yaa bani aadama laa yaftinannakum seytaan, ak yaa bani aadama bu leen topp seytaane, ndax seen seytaane seen noonu la bu biir, daf leen a bëgg a dugal safara comme ni mu génnee woon seen maam aadama àjjana. Yooyu yëpp aaya yooyu Yàlla moom moo ko wax. Yàlla suñu waxee dara nag dañ koy gëm. Waaye léegi Sëñ Tuubaa moom nekkul maxsuum, nekkul nit koo xamante ne dafa parfait ba nga xamante ne boo koy topp rek automatiquement di dugg àjjana, déedéet. Ndax xuliqal insaanu daifa, dañu bind doomu aadama ci matadi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu ibnu aadama xattaa wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun. Doomu aadama yëpp ay juum di def bàkkaar ba mu des. Mu ne nag ki gën ci ñuy juum mooy kiy delluwaat ginnaaw. Te bu dee yonent yi, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo garanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du wax ci bànneexu bakkanam, boo leen ko toppee da ngeen jub. Kon Sëñ Tuubaa du maasum. Maasum moom mooy koo xamante ni ku ñu fekk ci njuumte. Kon ku ñu fekk ci njuumte nag moom mën ngaa tarxiis nga juum, rawatina nag ba ñu gisee ay téeréem yoo xamante ne ay tarxiis da cee nekk, yii mu ciy wax loo xamante ne dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni bi mu nee du dee, te ku dul dee loolu amul. Naka noonu ba mu waxee ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu nañ ko Tuuba, te loolu amul. Ba mu waxee ne nosu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom, te loolu amul. Beneen ba moom ci jëm boppam waa ji indi na baytu sëriñ bi bi muy wax naan samay taalibe bu ñu aju woon ci man dinañ dugg safara donte benn diir. Loolu amul, loolu amul, loolu moom moo ko wax rek, mi ngoo ko. Kon lii moom mooy wax ju wér ji, ku topp Iblis safara nga jëm, parce que lan la? Iblis baaxul, Yàlla moom moo ñu ko moytandikuloo wax ne ku ko topp safara nga jëm. Te Yàlla waxoon naa leen fii benn discours boo xamante ni Iblis daf koy def keroog yowmal qiyaam, laataa nit ñee dugg safara ñiy dugg àjjana. Discours am boobu lan lay wax? Dafay wax ne inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum. Yàlla de da leen digoon diggu dëgg, man ma dig leen diggu caaxaan, wor leen. Mu ne leen falaa talumu nii walumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Tey mosuma leen, duma leen mën a musal ci mbugal gi, yéen itam doo leen ma musal, doo leen ma ci muccal. Kon ku nekk na jooy boppam. Gis nga ko.
Yooyu yëpp, texte yooyu yëpp day wane ne Iblis kenn waru koo topp, ku ko topp safara nga jëm. Waaye nag bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit, ku ko topp àjjana nga jëm. Loolu moom mooy wax ju jub ji. Keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ la sant, waaye sañuñu sa benn taal sañ santuñu benn taalibe ne la na la topp parce que yow da ngaa parfait. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo parfait. Barakallahu fikum.